Asalaamaaleykum mbokk ñi seetaanaat à travers MPROD TV. Tubaarikàlla, ku dégg baat bi xam ne coono la, waaye jar na koy. Ni ma ko dalee di wax dem ba tey, ñi ngi deuxième jour li nga xamante ne mooy Wally Seck bi xamante ne tëgg na ko fii ci Gambia, ci stade Gambie bi. Macha Allah, peuple Gambie bi yëpp génn, Gambien yi yëpp génn, macha Allah. Mais xale Sénégal yi desuñu ginnaaw, ñëpp daw nañ ñibbisi. Ñibbisi Gambie sax, ñibbisi laa ko mu tuddee, ndax xale yëpp jaar na ci féeri bi, circulation bi am ci féeri bi barki démb ba tey. Tubaarikàlla, tonton Medina jëlee sama sañse, ay joolaa laal, ay laskiri joolaa laal. Te dama changé look, te dama changé look tax damaa bëgg a feeñ, damaa bëgg a baal ni ñëpp, ndax mënuma ñëw di dékki micro rek, di wër di dékki micro. Tubaarikàlla, mu mel ne embouteillage daa teel a commencé, xale yi sàjji sañse. Tubaarikàlla, xoolal xale yi sama ginnaaw, xooli sama ginnaaw, xoolal lii. Mais soxna si, soxna si, na nga def? Mais li nga sañse dafa rafet. Li nga sañse lii lan la?
Baal ma.
Non, kaay, du ma la ko baal waay. Li nga daa garaaw. Waa tonton Medoune, ani tonton Medoune, xaw ma ni mu teel a commencé daa doy waar de. Ah, wuy lii, wuy lii, wuy lii, doo xam tonton Medoune man.
Tambula Sabe.
Lii lan la?
Lii mooy Tambula Sabe.
Tambula Sabe, maanaam fara fàcce ko fa de.
Loolu Diouf koy xam, boo ko léegi dana ko tekki rek.
Dégg tekkil ko ñu koy seetaan.
Tambula Sabe, Tambula Sabe, Diouf xam na ko. Ay Tambula Sabe.
Ngeen bu re. Tonton Medoune, tubaarikàlla, nee naa la fi mu ne nii Gambie mi ngi wàcc, ndax man xaw ma lii cas contact la, xaw ma cas importé, xaw ma cas beneen cas bi, troisième bi. Affaire dafa doy waar. Xale yi sañse nañ, sàjj nañ, takku nañ, sañse nañ ba mu mel ne say matu wu jëm Magal Daaru Salaam. Busuma gis lu mel. Xale Gambie moom par nañ, mais xale Sénégal yi fees nañ fi, xale diaspora yi daanu si nañ. Tubaarikàlla, macha Allah, nee naa la c'est le Faramareen, c'est le Faramareen, le meilleur de sa génération, the king laa ko tuddee. Tubaarikàlla, l'incontournable, tubaarikàlla, alaaji.
Situation yi.
Ki déggante.
L'homme social. Ah, ku ne mbind, ku ne min na Fambaye.
Waaw, ku ne min na Fambaye.
La ma jëli woon Dagana. Ki décanté situation bi moo woote fi tey. Bu ko kenn piis na ko ñëpp ni jàkk. Li mu def démb lu ko raw lay def tey ji, Jamil.
Ma loolu ma tiital.
Tey dana mel ni njabaan parce que day taweeku.
Tonton Medoune, loo dëgër dëgër jooy doo sax xam kaabi nan la nag. Tonton Medoune, ba tey nee naa la biir Gambie, tubaarikàlla, macha Allah, ma taxaw ak ki nga xamante ne ba ñëwee Gambie ñu namuñu hôtel, namuñu suite, namuñu lenn, ci kër gu baax lañ dal, fu am confort, fu confortable, macha Allah, muy Adja mii, madame nan?
Diallo.
Madame Diallo jéeri mbokkum day Mariama Gambia. Mais noo leen dundee soirée bi?
Waa, xanaa bëgg Waly rek, ñëw rek jàppale suñ càmmiñ, suñu rakk magi Waly yee, ñëw def ba mu baax rek, sàjji. Waa, gis nga, ñoo ngi nii di doog a yegg.
Yaa ngi doog a yegg si tey?
Waaw.
Ah, loolu am na solo, tubaarikàlla. Mariama lay wax kaay.
Happiness rek.
Non, mënuñu wax, mais ma leen di xamalaat tonton Medoune, nee naa ñu namuñu suite, namuñu hôtel, namuñu résidence, namuñu appartement meublé. Kër kii lañ dal mu ñuy tera. Tubaarikàlla, tey gis ngeen si li ma génn nii, moom ma fa génne. Ah, di ku baax, macha Allah, di ku boromi teraanga. Ah, say gan la nangu. Mariama, Mariama, tey da ngay siif wala? Damaa jum. Adja Mariama ngi si ginnaaw di daw. Adja, da ngay siif tey wala?
Si fan?
Doo siif si Wally?
Man lépp mën na fee xew nag. Loo gis rek xamal ni man la. Waaw. Ndax fi mu toll nii moom, Waly moom, bu may dem ci moom duma ko yëg.
Dégg nga loolu?
Waaw.
Noonu la demee. Nee na buy dem ci Wally di koy tontu min. Tubaarikàlla, te damaa takk samay basket, déplacement latéral à tout moment da nga koy am. May jëmbeelu def lu ma saf, jël xale liñ sañse. Wuy lii, soxna si, na nga def yow? Kaay, li nga yow la moo tax boo leen sañsee di bëri tiitar, doo taxaw li nga soo rafet ba dee ngay tiitaru. Na nga def yow?
Jaama rek, na nga def?
Yaa ngi jàmm?
Oh, maa ngi fay.
Li nga sañse dafa rafet. Lii li nga sañse lan la? Waaye eh yow, waay waay waay, lii mbata mbaa jàmm la. Mais xale yi Gambie, bu doon xale Sénégal dañuy taxaw wax lu baax. Xoolal ñi di daw. Maa ngi ànd taxaw ak ñi nga xamante ne ñooy xale yi Faramareen, ñu ànd ak seen njiit. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Tur bi nan la?
Man maa ngi tudd madame Ndiaye. Ñii ñëpp xale Faramareen. Tey Waly moo ñu fi indi. Ticket yi sa jeex na. Fii kenn xejut. Waly rek a mun a toj Gambie. Fii ku fi tëggut ku mooy Waly, tëggoo dara. Man maa la wax loolu.
Mais nga ànd ak xale ñu def seen make-up yu baax, def seen sañse yu rafet. Ah, ñoom ñëpp takku ba mel ne say mat bu jëm Touba, lan la?
Xanaa Waly rek moo ko jar.
ngeen jongoma ni.
Waly moom ñun dañ ko bëgg te Yàlla tax. Papa ñëw.
Waa, lii lan la?
Maa ngi nii, maa ngi nii.
Waa, lii lan la?
Bëgg Waly rek, barke sëñ Touba Mbacke, di ko ñaanal jàmm ak xewal.
Touba nga jóge fi ne?
Touba laa jógee, barke sëñ Fallou Mbacke.
Ba nga jóge Touba, koo tàggu? Kaay, kaay, koo Koo tàgg ba ngay jógee Touba?
Ku may tàggu lu may sama jabar, ah, ku may tàggu keneen, ah.
Mais da nga yéeg ci kaw wala?
Ba bu baax.
Tonton Mbirou, tey jël xale farama li ñu sañse, jël leen.
Thank you so much. Ma ne jërëjëf.
Li nga sañse ni lan la? Décortiquer ma ko.
Ñëwaat pour ñaareeli fan Wally Seck rek moo ko waral.
Nga def nii.
Waaw.
Mais lan nga yëg?
Jàppale rek.
Lan nga yëg?
Contentement rek xanaa. Moom laa yëg.
Kon dugal, doxal, doxalal, doxalal. Tonton Mbirou.
Sol yoon bi sañse bi rafet.
Dégg nga loolu papa, sama papa jooju wax tubaarikàlla, may amaat mbégte contentement di nuyu ñëpp tubaarikàlla. Tey affaire daa ala daw me. Démb dama fay gis ma tiital, ma yaakaar tey mënul fees ba mel ne démb, mais tey dafa raw. Te tonton Medoune, li nekk ci biti moo ëpp li nekk ci biir tubaarikàlla. Waaye sama frère ngi yëngal ci kaw muy xësaa tubaarikàlla, da nga may topp ma jëmbeelu sàjj def lu ma saf. Ah ah, doo xam kaa yaa ngi yokk, doo xam cas communautaire la, cas contact wala cas importé. Xaw ma daa jaxasoo. Tonton Medoune mi ngi noonu. Na nga def soxna si?
Maa ngi nii rek.
Tur bi nan la?
Adama.
Sénégalaise nga wala Gambienne?
Gambien pire.
Ah.
Waaw.
Mais lan nga yëg tey?
Ay, maa ngi yëg lu neex. Toog rek di xaar Wally mu egsi. Xam nga man Faramareen pire la.
Mais yaa ngi dund soirée di enjoy.
Maa ngi dund lu neex. Waaw, lu neex a neex. Namoon nañ Wally torop.
Ah, ay ca mi ngi noonu. Noo def soxna si?
Maa ngi fii, sant Yàlla, alhamdulilah. Démb damaa ñëwoon mu neex rek, ma ne tey tam ma ñëwaat. Moom sa démb ñëw de, man maa tax mu ñëw, parce que démb dama ne ko ne Wally bi neex na, toj na. Sant Yàlla daal, alhamdulilah, fekkee ko waa ay yooni yoon, waaw.
Noonu neex na tubaarikàlla. Ba tey soxna si, noo def? Yow ñoo nduroo blonde. Ma def blonde, nga def blonde.
Déedéet.
Tur bi nan la?
Jeeje.
Yaa ngi enjoy?
Waaw, maa ngi enjoy.
Loo yëg, loo yëg?
Man xanaa neex rek.
Kontaan na. Na nga def? Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ah, lu tax waa Gambie ku leen na ngeen def ngeen ko fine di ma làkk anglais, man dégguma anglais.
Dañ bëgg nga dégg anglais moo tax ñu la wax.
Hey, man nekkuma di dégg anglais de, duma mun a wax anglais.
Foog nga làkk anglais daal.
Foog ma wax French.
Waaw, déedéet, ñun dégguñ French, anglais lañ dégg.
Ñu souhaité ko joyeux anniversaire.
Ok, mi ngi noonu, mais yaa ngi enjoy daal.
Maa ngi enjoy bu baax.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Ñaaxarañ. Happy birthday to you. Bés bu dellu si
moo neex.
Bés bu dellu si moo neex. Bés bu dellu si moo neex, Ñaaxarañ. Bés bu dellu si moo neex.
Maa gis fii, ah, maa ngi daanu waay, li ma jàmm la. Xale bu jongo ba, macha Allah, tubarikàlla. Sàjj jëmbeelu toog ci ay tànkam, doo sax xam noo def.
Jaama rek.
Yaa ngi cool?
Maa ngi ok.
Yaa ngi fine?
Maa ngi cool.
Ah, maa ngi jàng wolofu Gambie comme quand même.
Amul benn.
Mais li nga sañse dafay stylé aniyeral. Xoolal lii, tay fin tay bu baax bi la nga sàjj jëmbeelu taxaw say tànk. Ah, ku def lii nga ne li nga sol ni ku ko def nii?
Ah, suma yaay moo ci fële. Moo ma day yaf si solal nga dem bégal sa noon yi.
Kay fay ma, xaaral ma xool sañ-sañ.
Foo dëkk si Gambia?
Def leen nànk bu leen.
Ah, yow war nga xam di. Gis nga.
Xaaral ma xool seen sañ-sañ yi.
Foo dëkk si Gambia? Foo dëkk si Gambia?
Bakaw.
Bakau. Kon mi ngi noonu, noo def yow?
Maa ngi si jàmm.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, bu Li ma sañse.
Li nga sañse lan la?
Non, rouge boobu baaxul.
Ñëw rek.
Xaaral ma xool
jàppale Wally si bésam gi.
Doxal ma ñëw.
Eh, xoolal kii di defaru naan noonu.
Xoolal lii.
Lii rek laa def.
Eh, teelee rek.
Zone rouge nga laal, zone rouge.
Si weeru mbëggeel lañ nekk.
Xale bu ko ñemewul doo ko def.
Xale bu ko ñemewul doo ko laal.
Waaw, borom culotte bi mooy kan yow? Eh, jëlal li tonton Medoune. Xool xale bi mu sañse. Eh, puusal, puusal. Jëlal, jëlal, jëlal. Da ngaa sañse.
Moytul ma kooku dara no ma naan la ay.
Eh, jëlal, zumal ma, zumal ma. Kaay, kaay. Waaw, waaw. Eh. Na nga def?
Maa nga fi.
Li nga sañse lan la?
I only speak English.
I don't speak English. I speak French.
You speak French?
Eh, kaa leen tekkil ko li muy wax. Kaa leen tekkil ko li muy wax. Ku fi dégg anglais? Eh, ku dégg anglais yéen? Ku dégg anglais, laaj ko li mu sañse la, laajal ma ko li mu sañse lan la.
How do you dress? How do I dress? Yeah. I'm from New York, so I shop there. From New York City.
Dafa mel ne léegi mu nooy ci ginnaaw de.
États-Unis la dëkk, New York. Nee ko mu tourné, mu tourné.
Can you please turn around? Can you please turn around?
Yow dégg nga français yow?
Waaw, waaw. Ñaaf.
Est-ce que
Thank you, thank you, thank you. Tonton Medoune, xaw ma daa jaxasoo, man yi laa bëgg ay kaa. Kaa laay wër topp ba joli.
Na nga def sax?
Xam nga ni sénégalais xam nañ la ko.
Jërëjëf.
Noo def?
Sant Yàlla bu baax.
Noo dundee soirée Wally bi tey?
Ah, xanaa sant Yàlla, kontaan naa trop. Dama war a dellu last week, waa affaire Wally moo tax ma extend. Yeah. Jërëjëf.
Ñaari guddi mu may leen ko biir Gambia, noo leen ko dundee?
Ah, xanaa kontaan, you know, démb maa ngi fi woon, tey tamit maa ngi fi, sant Yàlla bu baax. Yeah, jërëjëf.
Mais damaa bëgg nga may ñu benn benn bu neex rek ci gars yi lay seetaan.
Ñaan naa rek, waaye bu la waree nañ gisee.
Ah, kon neex na. Ay ca mi ngi noonu tonton Medoune, ba tey ñu toppaat kaa ban laay fa laay gisaat kaa, ñu dem ma xoolaat kaa.
Yéen xamee yéen gëm ngeen kii, gëm ngeen yooyu. Yaa sama dem seetal sama dem.
Yeah, bëgg di bro. Kaay. Kaay. Non, Gambie ngi waaj tonton Medoune, musuma gis li. Waaw, xoolal borom lu vert li yow. Wuy li, xoolal kilim rouge. Xoolal kilim rouge, xoolal li. Wuyul borom orange bi. Na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu
Li nga sañse lan la?
Lu ma sañse daal pour Wally rek la. Ñëw rek pour béggee Wally.
Enjoy.
Waaw, bu baax sax. Waaw.
Sañse nga.
Ndaw taal leen na fépp tàkk, s'il vous plaît. Ku ko ci yëkkati rek, Yàlla na la Yàlla fay. Ayca, cell phone please, cell phone. Ah waay, dimbal leen ma. Ayca, foofu ci ginnaaw, téléphone portable. Waay, lii rafet na waay. Ayca, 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 na téléphone yi gën a tàkk. Guys, now are you ready for the big show? That's the last show today. Guys, dama bëgg ngeen fecc ba seen yaram tàng, dégg ngeen? Ayca, téléphone yi ma xool. Alma bi, alma benn, alma benn rek, benn rek, benn. Thanks.
Tubaarikàlla, tubaarikàlla. Assane Mbaye, démb ñoo taxawoon, tey ñoo taxawaat. Assane, noo dundee ñaari fanu Gambie?
Waaye yëg bànneex rek, barke Alxuraanu Karim. Gis nga boo nu gisee da ngay gis way ñu sax danoo ñëw pour baal, macha Allah.
Mais li nga sañse lan la? Jëlama li Assane Mbaye sañse.
Mais Papa Gueye Ndioro, borom Japon, Papa Gueye moo def nii.
Kuy ko?
Suma zibo, sa papa.
Fu mu toj?
Grand Yoff.
Xamuñu ko.
Jël leen, jël leen.
Ba tey ndeysaan Papa Gueye ngi fi, Mbodia Baye ngi fi, macha Allah. Ci loo ne, Papa Gueye, noo def?
Jami, li may def nii métti na ma de.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Da ngay baal?
Damay baal, waaw.
Démb da ngaa ñëw fi wàññeeku pour lan?
Waaw, dama ñëw, porte bi bari nit. Policiers yi mënuñu régler affaire bi, ma ñibbi gedd.
Ah, policiers yi Gambie ñoo ko mënu régler?
Non, parce que policiers Gambie yi xamuñu gars yi. Du ma fa nekk di buuxante. Waaw, ma ñibbi waat ndànk rek lekk lu.
Mais ñëpp xam nañ sa diggante Wally ba organisé bis bu toll nii, macha Allah, Gambie yi génn, xale yi jóge ba Sénégal topp si ko, waa diaspora bi yëpp wàcc. Nan nga dundee loolu en tant que koo xamante ne sa jege ñaale la?
Waaw, mais moom dëkkam la ko njëkkee, c'est normal. Wally moom ku ne xam na ne nit ku baax la, ku généreux la, xam nga moom nii rek la mën a demee. Yemul Gambia, partout dans le monde dina ko def nii, incha Allah rabi. Montre bi nag bu ko fàtte, moo ma ko joxoon.
Montre bi Wally ko ko jox, mi ngi nii. Wally moo ko may montre bi, Wally moo ko may. Insersi moo ko teralee. Mais mun nañ la xaar ci kaw léegi nga spectacle.
Yéegoon naa léegi.
Moo yéegoon
rek, waaw, mën naa am.
Kon baalal, baalal def.
Maa ngi sant Jami.
Yaroo.
Man sa mag laa.
Mais nooy dundee soirée Wally bi mooy?
Waaw, neex rek. Ñu ñëw enjoy si dund leneen quoi. Moo tax ñu ñëw tey Gambie, bàyyi suñu lépp ñëw fekk fi suñu rakk ji muy Jami Gueye. Léegi nag da ngaa màgg.
Mafia Japon bee ñëw.
Waaw, mafia Japon bi moo ñëw, ma ànd ak sama gars yi, ñoom Papa Gueye, Assane Mbaye, ñëpp ñëw pour béggee si. Loolu rek moo ñu fi andi.
Mais kayit yi feeñ na?
Feeñagul nag. Jami, wax ci waay mu feeñ.
Tonton Medoune, sama mag ji, ay papier daa réer, dama jógee Japon ba tey. Papier yi Mboy Jabaay moo ci nekk.
Mbay Jabaay.
Mbay Jabaay àndoon na xaalis, mais ki ko far jël xaalis bi, mais indil passeport bi ak kayit yi mu àndal, ndax dafa war a ñibbi. Macha Allah, sa nationalité mi ngi ci woon?
Waaw, sama visa mi ngi ci ak lépp, ak sama ay carte banque ak lépp.
Ah, mi ngi noonu, visa mi ngi ci ak carte banque yi. Dimbal leen ñi li laa war suul yow mi ko for. Mbay Jabaay moo nekk ci papier yi, mi ngi noonu. Tonton Medoune, ba tey danga may topp ma jëmbeel def lu ma saf. Wally la moo nekk biir. Na nga def, na nga def?
Dama bëgg ñu photo wu.
Ah, photo wu ma.
Dama laa faa.
Photo wu ma.
Dama laa faa.
Photo wu ma.
Dama lay suivre.
Waaw, nañ photo wu.
Saa su ne.
Mais nooy dundee soirée bi?
Waa, neex rek. Bëgg Wally ba jeex nag. Wally ñëw moom démb la woon, tey soog a ñëw. Macha Allah, ñu ngi enjoy affaire bi, ñu ngi bëggee, macha Allah. Waaw, merci.
Mi ngi noonu de, nen de photo wu. Non, man lii am na lépp. Da ngay kii sax gars yi di photo wu. Mënoo si mën par force la. Waaw, photo waaw.
Merci.
Waaw. Merci. Yaa ngi fine?
Waaw, maa ngi fine.
Noo enjoyé Wally bi?
Ah, Wally bi neex na moom, amul morom fii. Wally kay suñu star la, amul morom si biir Gambia fii. Star, waaw.
Mais sa xol bi daa sedd fi ne nii de.
Man kay fu mu nekk de, suma xol bi moom, ah, aw ma dara lu ma wax. Billahi, dama bëgg a Wally ba suma biir xol. Billahi.
Ajaratu Fat Bana, yaayu xale yi.
Waaw, maa ngi nii, yaayu xale yi, jógee ba Sénégal ñëw Gambie ndax Wally dañ koo nam, macha Allah. Muy xale bu baax, xale bu yaru, faramaare yow sa kaw rek. Gambie yaa ko moom ak Sénégal fépp, adduna bi yëpp, yow sa kaw.
Mais lan nga yëg tey ba nga ñëwee gis mbooloo mel nii wuyu si Wally Seck?
Kontaan, bég ba xam ne Sénégal ak Gambie benn lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñun ñëpp benn lañ, macha Allah.
Tey di nga Baara Mbay.
Baara Mbay door la balaay.
Baalal wuyaay. Ba léegi tonton Medoune, tubaarikàlla, ma gis fi ne yaay bébé Fa taal be sëñ Babacar Sy, Ajaratu Mbaya.
Jami Gueye, sama rakk xol.
Leer la Yàlla dogal.
Waaw, sama rakk ji nga xamante ne fii laa la def. Loolu dafa leer.
Fii laa la def, Mbaya.
Maa la tippoo. Loolu kenn.
Maa la tippoo.
Waaw, kon jeex na.
Waa li nga sañ sa la semiray nga sajji.
Yow xam nga ne bagage moom maa ko mën, mais tey damaa génn nii rek, waaw, woyofal ko.
Relax.
Waaw.
Nga nekk sénégalaise, jóge Dakar, jóge Sénégal, topp ci Wally ba Gambie, nga ñëw gis people bu toll nii ànd ak Wally Seck, xale yi Gambie yëpp génn. Lan nga yëg tey en tant que sénégalaise?
Non, kontaan, parce que la ko jar rek ko jar, mais la ko jaral jaru ko. Ah, Wally ko jara, moo tax ñu jóge fii ba fii.
Ay way way, topp ma ci Pawlish, Pawlish Mbaye ngi ne arrête de faire genre, arrête de faire connerie, arrête, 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 arrête de faire genre.
Voilà.
Voilà.
Il est mignon.
Il est gentil, il est galant.
Il est galant. Il est cher. Tey nag sama xarit Dogo. Dogo Fall maa ma jox kuma sama yaay Dogo bi ci biir góor.
Waaw, Dogo.
Teel a ñàkk bàyyi tuuti ba sa yaay tuuti yaay.
Tagal Dogo, tagal Dogo, tagal Dogo.
Dogo, Dogo Fall maa ma jox kuma sama yaay Jaloor. Dogo bi ci biir góor sa yaay sa papa bi dafa gaañu.
Xam nga dama laa bëgg yow. Xam nga yow àdduna la bëgg. Yàlla daa def nga bëgg ma, mais dama laa bëgg man.
Maa la gën a bëgg téeméer ci yoon parce que il est mignon, ba pare il est attirant, ba pare il est sympa. Mamadou Mbaye damay samay xarit lay tagg.
Tag ko, tag ko, tag ko.
Aju ko bi sa yaay sa yaay nu mu tudd?
Tagal Youssou Dieng, tagal Youssou Dieng, tagal Youssou Dieng. Tagal Youssou, tagal Youssou.
Bago Mamadou sama xarit.
Ngir oh Pawlish eh waay Samba sunu maestro Khalifa Mbaye ah.
Aji Gaas moo yaayam, moo teral yaayam, moo tabax Tiwaawan ba mu egg ba ak yaayam dem yoonam.
Léegi la wax turu yaayam ak papa.
Déedéet, sama xel mee naax. Kii mooy Bako, sama xarit la, séeri asu.
Bako, Bako, ni nga koy dundee yow, ni nga dundee Pawlish?
Sama rakk la kii, mënu maa def leneen waa ci loo nekk ak si.
Namu naa la mag ji.
Maa raw maa fi.
Mais ku ne Wally, ñëpp xam nañ seen digganteeg Wally. Tey Wally def nii Gambie, Sénégalais yi dagg si topp si Wally ba Gambie, Gambie yéen i génn, diaspora bi wàcc. Te lan ngeen def, lan ngeen gis ba ngeen defee, ba ngeen gisee loolu, lan la leen def?
Wally àdduna rek, Wally àdduna.
Mbokk yaay Adamo, Pawlish Mbaye, mbokk yaay Adamo, Adamo maa ngi lay gërëm, dégg naa bàyyi ko xool ma lay gërëm, Adamo maa ngi lay gërëm.
Wally Seck ñëw lii moo ko mën a Wally Seck moo ko mën a.
Arrête de faire ça! Arrête de faire ça! Arrête de faire ça! C'est un gosse gentil. Xale bu gentil la. Moo leen yor. Maamam la yor teg ko ci bakkanam. Lu mu am daw yóbbul maamam. Dëgg la nag, c'est un comédien. Kon comédien à chaque fois mën na juum. Boo leen koy xool ci internet bi, des fois mën ngeen koo mere sax. Waaye nag dafa nekk loo xamante ni Sénégal dafa am lu fa xew lu bees. Seetlu ngeen dara. Oustaz yaa ngi fi, kenn du leen seetaan. Waaye boo nee sa portable di wax di la saf, dañu lay seetaan. Man looloo ma jaaxal. Léegi nag Pawlish, ma lay ñaan rek, boo ñibbee comme nag maa bëgg nay teggi ne, nay teggi ne, nay teggi ne, ndax Bintu Jeng
Bara Mbaye nga bëgg. Léegi nag da nga may déglu. Su fekkee da ngaa bëgg Bara Mbaye, su fekkee da ngaa bëgg Bara Mbaye, am na jury fii. Man daam laa def jury bi de. Daam taxawal na la. Ousseyn, déet déet, bu dem. Fecc bi nag feccum géwél la, amul daaneel. Te man xam naa ni boo ko réussir, boo ko réussir. Ndiaye, Ndiaye, ñëwal fii. Xaaral Ousseyn taxaw. Ndiaye Gambie moo ko wax, mu ne suba nga ñëw ci parking bi, suba nga ñëw ci parking bi, may la oto. Ah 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 voilà, waaw, dama ne Ndiaye Gambie bëgg Wally bu mu jeex, mbokk yaayam Gora Wally, mbokk yaayam Aziz, nee na suba nga ñëw ci parking bi. Léegi nag balaa nga jël oto bi, Bara Mbaye amul daaneel. Amady tableau major.
Jërëjëf Met Bulo, jërëjëf waa Thiès, jërëjëf Serigne Saliou Touré akasa. Mais tam tas nga fi de, nga ni 1 plus 1.
Mais daam daam a ngi dee.
Non, damay liggéey, kii taxaw fii mu ko ma ko déranger, moo tax ma puus taxaw.
Mais en tout cas yaa ngi def lu rafet, macha Allah, kontaan nañu. Xale bu am jom nga vraiment, dañ lay ñaanal rek. Yaa ngi def ci wàllu fecc bi, yaa ngi def ci communication bi, yaa ngi dundal sa aar. Yow man xam naa la, sama rakk nga, ku baax nga. Yow dundal xapil jami.
Mais tey seen diggante Wally Seck, li ma wax Pape Maodo léegi laa lay waxaat. Wally di doomu Sénégal, jóge Sénégal, xale yi topp ko, waa Gambie génn, waa diaspora bi ñëw. Ba nga ñëw gis public bi, lu mu la def?
Waaw, Wally moom wax dëgg Yàlla, man ak papaam la woon, ndax papaam yaakaar naa ni waxam Sénégal ñu bëri Thione Seck ci la bokk, ndax moom ma tuddee nay nay. Kon moom mu ñëwee ñun la teral rek, ñun la teral. Léegi te dama bëgg nag ñëpp jàppale Wally quoi, parce que il fait temps, xale bi day dem, day dem.
Kenn du ko téye.
Oh.
Pape Maodo, eggali fi ne woon.
Non, yow kay wax nga lépp, Khalifa Mbaye wax na lépp. Sénégal ak Gambie benn lañ. Wally mooy àdduna rek. Jërëjëf.
Xol yi daa tooy fi ne ni, xol yi ba sa bu mag bi, surtout lëg daawur bi ma dugg nii. Idrissa Ndiaye, noo def?
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Man dama wax ay Idrissa Dige, ay Idrissa lëg daawur, Idrissa Ndiaye laay wax.
Jami Gueye.
Alaaji Idrissa Ndiaye.
Jami Gueye, na nga def?
Maa lay ziare.
Maa ngi lay dellu ziar wér.
Sa diggante Wally kenn lam laa meetu ko de.
Ñoo bokk lëg daawur rek, ñoo bokk lëg daawur, moo tax ma ñëw rek teew. Am fi ay am di jaam, ay ñoom Cheikh Senghor rek, ñoom Demba, moo tax ma ñëw fi.
Wally di doomu Sénégal, di sa mag, am fu mu la teg, jóge Sénégal, xale yi dagg topp ko, Gambie génn, diaspora bi wàcc, mbooloo mu toll nii waa def ko fii, ba nga ko gisee loo yëg?
Waaw, damaa xam ni lu dëgg Du yàgg parce que lii mooy dëgg rek, dëgg gi li mu woote moo doon dëgg rek. Fekkoon dafa woote lu dul dëgg tey du egg fii, comprends nga? Métier soo si nekkee da ngay woote dëgg rek, soo wootee dëgg rek egg. Aha, dañ koy ñaanal di ko encouragé, Yàlla fi mu bëgg a egg moo ko xam, Yàlla jàppale ko si barke Seydina Mohamed.
Mu mel ni nag tay da ngaa ne ngeen dëkk bi de, xale yoo leen jox bopp si ñaan gi de.
Waaw, mais xam nga rek Yàlla moo def loolu rek, damaa làqatu woon mais damaa ñëwaat jël ma moom.
Mais fan yii dégg naa affaire match yi da nga koo bàyyi, ñaanu am jëkkër ngay ñaan, ay ñaanu xaas jëkkër. Mi ngi nii ay ñaanu jëkkër xaas, man moom suba laay ñëw.
Non, yow am nga bu yàgg.
Waxala àddina.
Waaw, li may wax àdduna mooy jamono yi nag ñu ngi Gambie, def nañ fi un mois di fi liggéey. Moo tax bi ñu yëgee lii tamit dañoo ñëw pour def suñu acte de présence daal. Wax Idrissa Ndiaye mu ngi diggante Gambie Sénégal, su fa jógee day dem Tunisie, day def tournée daal. Ok, incha Allah.
Kontaan naa Idrissa Ndiaye.
Sëñ Fall ñoo fa.
Tonton bi. Ayca mi ngi noonu tonton bi, damay baal de. Du ma dugg fii Wally di way te du ma baal. Damay wax lu ma sax di baal.
Yow sax fi jamono toll ya, yow Yàlla li da ngaa saf ñëpp jami ngay sunu rak, yàgg a liggéey, yàgg a job, yàgg a am xorom, defal lu la neex.
Sa digganteeg Wally Seck, Cheikh Wally duy Gambie ba mu mel nii ba pare ma gis sa mag tey ci kaw seen bi, xam naa ne yaa ko ligganti muy bàyyi sëriñ.
Waaw, mais xam nga tey jii lu rafet rek la ñu def, ndax ki ñu nekkal lu rafet rek lay def. Waaye li mu def démb ak tey Gambie damaa waaru fi jamono toll.
Damaa jooy.
Fi jamono toll xaalis amul, xam nga.
Déedéet.
Jamono am lu fi nekk. Wally def nii Gambie, waaw bu jamono neexoon nu muy demee?
Doo xam.
Mais Wally est-ce que kon duñ ko bàyyi nii rek?
Wally daal fi mu ne xam nga def Gambie.
Sama rakk ji waxkat yëpp ñuy yor micro nan la bàyyi xel de say Jordan loo baax na.
Non, yu baax laa laal nag de.
Ba pare.
Xale du ko sol de.
Dafa yàgg mën a solu. Li may wax bu ko libaas déggee wala Mbàkke Seen wala Mbàkke Seen dina xam ne li ku yàgg bëgg solu, yàgg bëgg lu baax.
Yaay sama mag.
Pikine gépp nekk ci ginnaawam. Jami wax ji du bari. Yow macha Allah ay bëtu gar mi nga yor, yor noppi gar mi, gis ne ni Wally def fii.
Xam nga xol bi daa
sunu grand bu baax bi nga xam lu mu jëlul baaxul. Madun lu mu kemaraawul baaxul. Madun dama lay bàyyi nga ànd ak Jami ngeen doxantu dugg soirée bi wane fépp.
Ni ko waxee lañ koy defee tubaarikàlla, dañuy doxantu dugg soirée bi jëmbee daf la ñu saf. Doo xam. Kaay topp ma, topp ma, topp ma, bul coupé, topp ma, topp ma, topp ma Médoune, Médoune topp ma, Médoune topp ma. Salaamaaleykum mbokk dëkkandoo yi.
Ajaratu Jami bu baax bi, yaay Faal bi, maa ngi jàmm. Baam nga jàmm.
Tey Pikine ngi, tey Pikine biir Gambie.
Waaw, mais comme Macky dañoo génn kay ñu ñëw Gambie, mais maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay siyaar Macky.
Sama yaay Faal bi. Waaw, di bëggee Médoune. Ah, fi réew mi toll nag yéen a ngi yëngal barke Sëñ Bamba.
Mais loo yëg?
Waaw, neex rek parce que ñun ay géwél la, lii la ñu xam Jami. Barke Serigne Bamba. Lii la ñu xam, looloo waral ñu jógee ba Sénégal ñëw fekk si Mayar si monsieur Bigué, monsieur Bigué Mar, borom xolu or bi, ñëw fekk si ko dooleel ko ndax doom ba sax ci sot la bokk. Barke Sëñ Bamba.
Man damaa xool gis Pikine gépp, Sénégal gépp, gis Fatou Mbaye yaay bébé Fa sax mi ngi taxaw. Mi ngi ne taxaw Fatou Mbaye yaay bébé Fa, sama mag jooju dama koo bëgg, moom dama koo bëgg. Awa ci moom sago. Nga ànd ak sa xarit kii kan?
Baye Modou.
Baye Modou.
Mooy Fay VIP, Fay création.
Dañ lay sees.
Bu la neexee.
Baal leen. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday. Ñaa xarañ loo mbokkum yaay Wally Seck wax. Tey doo bind, doo wax. Non, non, tey da ngay wax.
Waaw, kontaan naa.
Tey da ngay wax.
Waaw, dama lay dama kontaan.
Tey sa anniversaire la.
Xol seet na. Médoune maa ngi koy ziar di la ziar.
Waxuma loolu, dama ne.
Ziar ñëpp.
Waxuma loolu.
Xol seet.
Sa anniversaire.
Waaw.
Xale Sénégal, xale Gambie, xale diaspora ñëpp jug souhaité ndoo la ko. Nga war a xam ne nekkatoo ku ndaw ci réew mi.
Kontaan naa, kontaan naa, sama xol seet na. Yàlla leen Yàlla defal jàmm.
Ah ok, mi ngi noonu tontu bi, dégg nga loolu ñaa wax. Tubaarikàlla macha Allah. Da nga bëgg a wax. Looy wax? Bu nee la waxal looy wax. Da ngay Aji noo def?
Maa ngi nii.
Artiste mag bi. Nga ànd ak monsieur.
Waaw.
Démb rëccoon nga ma mais tey doo ma rëcc.
Jaaxal nga ma.
Doyal ndaat saay ndaat ndaat saay.
Yow li nga sol lan la?
Daa tilim, daa tilim bul wax.
Déedéet tax. Yow doo dee berul. Doo dee berul. Jëlal ma sañse bi si kaw. Ndax da ngaa sañse, da ngaa sañse kaay. Jëlal ma ko si kaw ba suuf. Jëlal ma lim sañse, jëlal ma ko. Jëlal ma ko. Jëlal ma ko. Waaw waaw, Waly waay. Waly Seck waay. Waly Seck waay.
Waaw mais Dada, sunu tooma moo xewle. Wally Seck bu wootee ñun ñëpp dañuy ñëw. Yaa ma gën a xam, yow sama xarit nga, sama mag nga. Wally Seck bu wootee lu mu sol lañ koy sol, lu mu ci laaj ñu def ko ndax sama.
Wayel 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 fii Waly di way, fii Waly di way, wayel foofu. Wayel ci temps bi.
Wally Ballago Mariasin wo Dada ma way la naa la.
Waaw. Impro TV. Sama jëmm ji sax du ma si doon laat sax. Cheikh Thiam.
Waa Jami Gueye.
Borom dëkk bi.
Waa looloo am. Loolu la Yàlla dogal.
Sama rakk ji da ngaa xew.
Mbacke Serigne Salim Mbacke, sama waa jooju nga xamante ni bis wari mi ci mbaaw. Mari ma lebe ci kàddu gi sama waa jooju. Lan tey waale woote tey.
Waaw.
Waali.
Alaaji Balla.
Jami Gueye sama Kontaan kontaan dama kontaan Jami Gueye.
Noo def? Yaay kan?
Maa ngi Akon.
Yaay kan?
Akon.
Akon.
Yes.
How are you fine?
Fine, good.
Yaa ngi cool.
Maa ngi fine.
Yaa ngi fine.
Yes.
Ok. Modou Faye, Modou Faye, Modou Faye. Faye création.
Dama la Waa gis nga.
Borom Gambi.
Danoo ñëw rek tey pour ambiance. Xale bi dafa xew. Te boo toogee si luy wëndeelu fot ay.
Waaw.
Bëggee.
Waaw.
Waaw.
Yaa ngi enjoy.
Bu baax.
Dégg nga loolu.
Waaw, gis nga mi ngi nii.
Mais loo yëg tey sa doom ji?
Kontaan ci moom. Sama xol bi sedd guy ci moom.
Ndeysaan.
Ndax bu nekkee Sénégal représenté nu nekk fii Gambia, gis nga ni mu mel.
Sa xol daa sedd.
Lool.
Ana askale.
Askale mi ngi boor yi. Mais kontaan ci yow. Mi ngi noonu.
Dogo. Naka def?
Maa fi.
Waa li ngay baal dafa neex.
Maa la wax lii dafa sax.
Ah.
Tey lii. Jëlal jëlal jëlal. Jëlal ñu dem.
Na moom torop ambiance neen neex na yaa.
Ni nga sañse lan la?
Waaw, gis nga de.
Tonton Medoune, jëlal ma lii. Nga ne sa xarit Fatou Mbaye.
Waaw, suñ doomi ndey la. Suñ sista bu baax. Yaa kontaan nañ ci lu mu ñëwee tey fii.
Ma yaay nga noonu, yaay bébé Fatou, ay Fatou ay caaxaan. Fatou Mbaye, yaayu bébé Fa, wol ma Issa Gueye, Aseri Babacar, yaayu Mam Bousso. Tonton Medoune, kañ dem si biir, kañ dem si biir.
Sëriñ Damata ibnu Sëriñ Ibrahim Mbacké.
Everybody.